Doomam di doomi magam moom sëñ bi mooy taawu sëriñ Muhammadul Muntaqa. Doomam kon doomi boppam la àndal, waaye fekk fii itam sëñ Muhammadan mii nga xam ne moom it noonu la demee ci moom, bokk ci njabootuk sëriñ Muntaqa, bokk ci njabootuk sëñ Abdou Hakim, lépp di sëriñ Basiiru. Kon sëñ bi ñu ngi lay dalal fii ci Touba Malika, di la nuyoo lekk bokki Malika yépp, rawatina sëriñ Jili Diouf mii ma la doon nuyoo la léegi. Sëñ Jili mi ngi nii, moom mooy jëwriñu kër sëñ Touba gi. Bu yàggut rek àndandoo noonu nun waa Malika dem fa sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko siyaare, waaye di ko xamal itam ne ko nun waa Malika daje nañu ginnaaw bi fi sëñ Fàllu Wele bàyyi ko, tànn sëñ Jiili mi bëgg mu dox ci sunu kanam. Waaye loolu nag fi yow rek lay sottee, boo nee waaw mu wéy, boo joxee ne keneen nit jilee njëkk a topp ci ginnaawam ñu topp ca. Sëriñ bi nangul ñu loolu, jiital Jiili mu ne ci kanamu liggéey bi. Yàlla dogal na ba ko sëñ Tuubaa tegee ci bopp liggéey bi ak léegi, tey jii mooy bis bu njëkk bu ñu defal sëñ Tuubaa ci dëkk bi ci anam bu mel nii. Yàlla dogal sëñ Tuubaa ñëw teewe ko, loolu dal na mu xel. Sama baay bu baax bii mi ngi may wax ne ma naa ko jox kàddu gi mu gën a leeral li waral sëriñ Mamor ñëw fi, incha allah da nga ci jot. Waaye sëriñ Mamor mii day wëlëre wu yàgg ngir ci at yële ca gannaaw léegi mu ëpp 15 at jëm 20, mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ Muntaxa di liggéeyal Soxna Jaara, te mu wax ne daayira yi maam Jaara yi day moom sëñ Moustapha Bassirou la ñu war a féeteel. Man nag ñi ma Yàlla jox ma ànd ak ñoom, ñooñu moom njabootug maam Jaara laa leen sañ a tuddee, ndax daayira maam Jaara moom sëñ Moustapha koy yilif, waaye njabootug maam Jaara nag ñoo war di dalal daayira yi maam Jaara yi, ñoo leen war di toppatoo. Te man maay bëkk néegub sëñ Moustapha Bassirou, kon sama waa kër njabootug maam Jaara laa leen tuddee. Am sama waajur bu baax woo xam ne da doon jàmbaar muy soxna Astu Gueye maam Jaara, dajale woon mbooloo mu baree bari ànd ak ñoom di liggéeyal sëriñ bi. Am ca mbooloo mu féete fële ca Kajoor, ca Ngaay, ngi wax ay nganta nag dëkk yu demee noonu. Bis yañ daan defal sëriñ bi, moom mii la fa sëriñ bi daan yabal li ci ëpp, mu ànd ak ay rakkam ñu bokk fa nekk dafa yendu. Man nag li ma Yàlla nattoo ni ko sëñ Muntaxa di waxee, man damaa mënta def lu ma gëmut, mënuma ko. Sëñ Tuubaa def maa dimbale ci boppam, ba tax na dëgg la ku sant Mbàkke ku ne dana la jox wor ma, waaye yitteeg topp ci sa ginnaaw moom lay tax ma def la ko, mooy danga may jiitu rek, ndax yoon wi toppee la tudd. Saa boo topp, saa buñ booy topp ci nit nag na fekk mu muy dox nga jiitu la nga topp ci ginnaawam, waaye koo fekk mu toog tegalee tànkam toppatoo ko, da ngaa toog fa moom. Man nag ñuy dox rek laay xool, ku dox ma topp ci moom, moo tax ma jafe àndal moom nag. Booba rek laa ko jàppoon, waaye du kéemaan, ndax sëñ Muntaxa moo ko waxal boppam, dafa am tawféex ci sëñ Tuubaa. Tawféex jooju nag jural na ko sëñ Muntaxa jurul ab sëriñ, yarul ab seex. Sëñ Muntaxa ay murit la jur, ay murit la yar, ndax moom murit la. Benn doomu sëñ Muntaxa bu mën a seexu amut, ndax xamut nuñ koy defee, bu ko jéemit day du sotti, buy génn sax gaa yi di ko ree, ndax xamuñu seexu. Ci ak murit la leen sëñ Muntaxa yar. Alhamdulilah, mu neex leen nag ñu di ko doxee. Lii kat moo waral sama digg ak sëriñ Koso, waaye moo waral sama digg ak moom. Xaj na gise bi bari bariwut ndax yitte yi xataay yi, waaye maa ngi leen di seeral ne Murit la, murit la. Lu mën a doon tey doomi sëñ Muntaxa ñu warmal ko, waaye nag ni ngeen ci dolli xam ne murit la buy dund sëñ Tuubaa. Loolu mën naa ko seere, xam naa ci lu bari it nag, loolu fu doy naa yem. Sëñ Mouhamadan mii rek biñ may nuyoo leeg moom léegi, yiñ ma wax yëpp bi mu noppee daf maa wax ne ma yooyu yëpp de dama cee mënut dara ndax fi laa ko fekk, waaye li ma mën a seeral sama bopp te mu ñor ma daal mooy dongob sëñ Tuubaa laa. Diw sama waajur la nag mënuma koo dindi, diw sama maam la mënuma koo dindi, waaye gisuma ko. Man li ma gis mooy doon taalibe Sëriñ Tuubaa bu koy liggéeyal tey sàkku ngërëm, te it foofu la, foofu rek la. Sëriñ bi doon doomam du tax a jariñu, doon mbokkam du tax a jariñu, sëriñ bi doonub dongom rek ay tax a jariñu. Ndax la mu digaloon Cheikh Moustapha al Karim ak sëriñ Fallu, sëñ Massamba ak sëñ Mor Roxoy Bousso, loolu moo walaabal ci ku ñuy tudd ci tudd sëñ Tuubaa. Yàlla moom dañ koy jaamu, yonent bi dañ koy roy, sëñ Tuubaa dañ koy liggéeyal. Kon Mbàkke ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la dalal, di am mbégte lool nun waa kuréelu Xidmatul Xadim. Waaye mën naa mel ni bis bi ndax kiñ ko tuddee, ndax sëñ Fallou dañ ne kuñ tudde nit mu jël ci moom juróom-ñaari jikko, mu ne déedéet du ca bàyyi benn, du ca bàyyi benn. Te sëñ Tuubaa sa maam daana wax ne waa Kajoor de ni ñu fonki aw fas, soxna ak turu doom moo ko jar. Ba murit balaa takk soxna war na ko wër wët gu ne xool ki muy takk ku mu doon. Balaa tudde kenn doom war na koo xool wet gu ne xool ki muy tudde doom ku mu doon. Sëñ Tuubaa nee na loolu moo jar tànn. Kajoor nag fas lañ fonk, bala ñu koo jënd dañuy laaj kuy maamam, fu mu jógee, cosaanam. Fas moom fonk nañ ko. Sëñ Tuubaa nee na li ñuy daj ci fas daj ko ci turu doom ak tànn soxna moo ko jaroon. Li ma bëgg a wax mooy turandoo dafa am wàccuwaay. Bis bi Yàlla daa dogal at mu jot ñu tudd ko kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, daale ci Cheikh Moustapha al Karim di wàcc. Waaye at ma ca topp nag dañ koy tudde kenn ci mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa di ko liggéeyal, ndax sëñ Tuubaa moo leen taggal boppam. Wali xaada ahbaban bihim usrun luska, sëñ Tuubaa moo ko wax. Suñ borom moo ko tànnal ay àndandoom yoo xam ne ci ñoom la dëgërloo ba taxawal lii ma bëgg a taxawal. Nga xam ne kenn taxawalul ba ak sëñ Tuubaa, kenn ku ne suñ borom moo la waajal ca démb di la lijjanti ba sëñ Tuubaa dikk mu boole la ak moom, muy kan ni ñu topp sëñ Tuubaa. Ki ñu tudde bis bi ren nag di sëñ Daaru Asan Njaay ak njabootam ngi nii toog. Sëñ Daaru Asan day moom day kenn ci ñu toppoon sëñ Tuubaa, ndax yaakaar naa doy na rek ku ñu wax ne mos naa ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne ko doxal ñu julli, mu jiitu sëñ Tuubaa topp ci ginnaawam. Bariwut ñu ko wax na am, boo doon lim say baaram doo matal juróom, ndax am na keneen. Bariwut ku sëñ Tuubaa mos na doxal ñu julli, sëñ Tuubaa ànd ci julli ga, loolu yombut. Ndax kat gannaaw ki ñu wàcce ci moom julli sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Tuubaa moo gën a xam julli, moo gën a mën julli. Moo tax ñor gim ko ñor tax na kum ca jiital kooko mat la lim doon. Te sëñ Daaru Asan day amoon na tawféexu sëñ Tuubaa mos na koo jox ndigal ci mu jiite. Bokk na ci tagg yi ko sëñ Tuubaa daan taggit, daana ko wax Asan Njaay mooy ki nga xam ne jëmm daana wax ne ku amoon yitte la. Daana wax ne ëllëg lu ma góor rawee ci borom bi subhaanahu wa taala day taxsiis lu ko suñ borom jagleel, waaye lu ab jullit di jëf loo xam ne jëf a koy maye, bu ëllëgee kenn du ma ko ëppale. Kon kooku wóolu na boppam. Waaye ci ak taalibeem it ca Mbàkke Kajoor, ca Mbàkke Bawal, ca Daaru Salaam, ba ñuy doon ay murid yu ndaw topp sëñ Tuubaa, muy maam Cheikh Ibrahima, sëñ Masamba Jóob ak Maam Cerno Ibra Faate, mag ñooñu rek nga xam ne ñoo bokkoon kuur boobu. Kuur yi jëf ki ci càmmooñ mooy bind jëfi safaan yi ngay jëf. Mu ne man Daaru Asan gannaaw aw ma pastéefu jëf, lu tax kii ci ndeyjoor mën a bind dara, dana am fula ju toll ne kii ci càmmooñ du bind dara. Allahu akbar. Xoola googu woyof. Daana wax ne gannaaw aw ma kàttan ak pas-pasub ak yitte, ki ci kanam di bind, ki ci ndeyjoor lu muy bind, dana am fulla ju toll ne ki ci càmmoñ moom du fi binde, dana xëy ba wàcc du bind dara. Te kat ndekete secret bépp mi ngi foofu di lijjanti ki ci ndeyjoor lu mu bind, lijjanti ba ki ci càmmoñ ju bind ko gën. Ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne amul kenn ku àgg ci Yàlla subhaanahu wa taala ñu laaj la loola tax a yegg ci sa borom nga ni bari julli, baa bari koor, baa bari azaka. Ñu ne ko luy tax a yegg, mu ne bàyyi tere yi. Sëñ Tuubaa nee na ku àgg ci sa borom subhaanahu wa taala la tax a yegg mooy bàyyi tere yi moo la tax a yegg. Te sëñ Murtada mu tedd bu baax mi daana wax ne sàllaaw taalib yi de desu leen soññ ci topp ndigal ndax jàmbaar lañ ci, waaye seen cet mooy ñàkk bàyyi tere yi, ñàkk bàyyi tere yi. Moom nag amoon na yitte ba malaaka mi ci càmmooñ di bind safaan bi mësta bind, moom sëñ Daaru Asan. Kon ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ndokkeel. Kon bis bi noonu la tëddee, muy bis boo xam ne itam yett rek lañ fiy def bu am yenteel. Yett yi mooy jàng alxuraan, jàng xasida ak ay bernde. Ñeenteel bi mooy waxtaane baaxuk Sëriñ Tuubaa gi. Loolu mooy bisu xasida, loolu lañ fiy def. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax, di sant bokki Malika yépp, kilifa yi, dale ko ci Sëriñ Abdou Xaadir mii ma tudd ak mboolem ko aju ci Sëriñ Tuubaa ci nekk dëkk ci dëkk bi, waaye bokk jullit yi ñu bokkal dëkk bi yépp it ñu ngi leen di sant te di leen siyaare te di leen tàllal loxo, di leen wax ne nun ay murit lañu te ci ndigalal Sëriñ Tuubaa képp la ñuy sax, duñ ko jàdd ndeyjoor, duñ ko jàdd càmmooñ. Ci Sëriñ Tuubaa moo nu waxoon ne bu leen noonu kenn ku ngeen dégg làmmiñam yi laa ilaha illallah di ca génne, jàppale na seen mbokk. Moo tax nun bokkoon nañ ñëpp, xajoon nañ ñëpp, ñoo ngi tàllal loxo ñëpp it, nangul nañ ñëpp. Ndax Sëriñ Tuubaa du maa tariixa, maa diine la. Sëriñ Tuubaa yorul ab tariixa, lii Sëriñ Tuubaa yor ëpp na ab tariixa, te moo ko waxal boppam. Daa xam ne indiwuma fi ab tariixa, dama fekk yoon wi sallallahu alayhi wa sallam xàlloon ànd ak saxaabatullahil karim, gaa yu baaxam yooyee, yoon woowee ñu xàlloon, dama ñëw fekk yoon wa sax ab gajj ba kenn mënut caa jaar, ca maanaam bindee fi mënuñoo ñàkk dem, kenn ku ne wut aw ñal boo mën a jaar ba jàll. Mooy mazaahib yi ak turux yi. Ma xam ne ñi ñëpp bëgg a dem lañ def, waaye dañoo xamatul fu yoon wa nekk, kenn ku ne wut saw yoon. Nee na ma ñëw dimbalee leen xam yoon wa, xàll ko ba mu set, ma gajj ko ba mu leer nañ, man leen yoon waa ngi nii. Lii mooy muridiya. Ko leen koo dégg mu naan tariixa murid, xamul Sëñ Tuubaa, xamul yoon wi. Yoon wi du ab tariixa, yoon wi lislaam la. Xaadir a ngi ci biir, tijaan a ngi ci biir, laayeen a ngi ci biir, ibaadoo ngi ci biir, ñépp a ngi ci ginnaaw Sëñ Tuubaa. Ku xamul ne yaa ngi ci ginnaaw Sëñ Tuubaa, boo fekkee ne li ngay def ci lislaam dëgg la, yaa ngi ci ginnaaw Sëñ Tuubaa. Te bés boo demee ba ràññee, da nga xam ne yaa ngi ci ginnaaw Sëñ Tuubaa. Sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne mbooleem bindee fii dund dañuy nelaw, waaye ku dee yeewu, ku yeewu xam ne Sëñ Tuubaa nga ci yaa ngi woon ci ginnaaw. Sëñ Tuubaa la Yàlla jiital. Ci ginnaaw Sëñ Tuubaa, soo ko xamee ak soo ko xamut. Te it ku am ci Yàlla dara ëllëg ci loxol Sëñ Tuubaa lay jaar. Ko dem àjjana Sëñ Tuubaa la fa yóbbu, ak ku mën a doon. Boo ko waxee nag ñu ne waaye xanaa ñun ñëpp bokk nañ maase ne ku dem sawara Iblis la fa yóbbu. Xanaa loolu ma ñëpp du juboo nañ ci. Kattan gi Yàlla defal noonam boobu yi Ba ko dem safara moo la fa yóbbu. Kàttan gu ko ëpp foofu la. Nii la mbir yi tëddee. Boo ko waxee nit ne la dëkk sàngam ay jullit lañ ci ñoom sax xamuñu ndax Sëñ Tuubaa am na am déet, xamuñu ko. Loolu at loolu kuy nal ak nelaw la rek. Ñun ñii Iblis la ñuy muslu. Boo demee Inde jullit ya fa ne Iblis la ñuy muslu. Boo demee Pakistan Inde jullit ya fa nekk Iblis la ñuy muslu. Boo demee Chine noonu, mboolem àdduna si lu waaye yàqul Iblis la ko yàqal, te moom noonu bu Yàlla la bu Yàlla rëbb. Waaye Yàlla may na ko kattan goo xam ne fu waaye ne mën na la fa fekk yàqal la, kattan gu ko ëpp fopp la Yàlla may Sëñ Tuubaa. Fu ab jullit nekk te sellal, bu Yàlla nangee sa mbir, balaa sa ruu tàggaloog sa jëm yaram, Sëñ Tuubaa suñ borom dana la woon Sëñ Tuubaa nga jaayanteeg moom. Képp ku faatu ba tàggoog sa ruu sa tàggoog sa yàpp yaram ci gisoo Sëñ Tuubaa, kooku na ngeen ñaaw ci moom njort. Wa man maata bi xayri bayxatin maata jaailun, wa man maata jaailun fa naaru awlaa. Nii la mbir yi tëddee. Fa man shaa fal yumin, wa man shaa fal yakfur. Waaye nii la yëf yi tëddee. Yàlla nañu Yàlla may xolub buñ mën a gëmee Sëñ Tuubaa te nangul Sëñ Tuubaa te jafewut. Sëñ Tuubaa waxul kenn daggal sa kurus, waxul kenn bàyyil sa sëriñ. Sëñ Tuubaa lim bëgg ci noonu mooy nu ubbi suñu xol yi def ko ci. Ku bëgg Sëñ Tuubaa mucc, ku ko bañ alku àdduna ak alaaxira. Nii rek la mbir yi tëddee. Yow loo mën a doon doonal, waaye fexeel ba Sëñ Tuubaa am place ci sa xol bii. Ixfir bi jaaxi Mustafa li kulli man ahabani li wajhi maliki zaman. Ku bëgg Sëñ Tuubaa suñu borom jéggal la, ku wan gannaaw Sëñ Tuubaa suñu borom soxlaatu la dara. Murit gi nag sunu wërsëga, sunu xéewal la, noonu ay murit la nu, waaye njariñal Sëñ Tuubaa ëpp na nu. Ñépp mën a jariñu Sëñ Tuubaa. Mbooleem ku Yàlla bind ak lu Yàlla bind la lay jariñ, suñu borom teg na ko ci loxol Sëñ Tuubaa. Waxuma murit yi, waxuma nit ñi ak malayka yi, ñi Yàlla bind ñépp la Yàlla dajale seen njariñ teg ko ci loxol Sëñ Tuubaa. Nafa ani wa biya yanfaul wara la wax. Ci alwara moom kenn rek ci génn mooy ki bind gaa yi. Ku dul ki ñu bind rek yaa ngi ci biir alwara. Seen njariñ ñoom ñëpp mi ngi ci loxol Sëñ Tuubaa. Ki yor sa njariñ ca benn lor newul ci moom nag, boo amee fulla am fayda da ngay dem jël sa wàll. Ñëpp xaj nañ ci Sëñ Tuubaa. Kon bëgguma gën a guddal ci kàddu yi, dama doon jottali nuyoo mbooloo mi rek ak seen mbégte ci woote gi ñu woote ngir Sëñ Tuubaa, ngeen wuy si ngir Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa defal ñu tawfeex ju toll ne kenn ci ak njabootam teew fii, maanaam moom rek am, ñi ci des moom ñu ngi ci biiram. Bàyyi yéen da ngeen a baax rek, nun noonu la ñuy fonctionner. Maanaam Sëñ Tuubaa du ñaar du ñett, kenn rek la. Moom bu xasee teew kenn dootu dara, moom rek am. Bu kilifaam ñëwoon moom dootu doon dara, kooku rek am. Maanaam looloy murit gi. Maanaam njuumte mi ngi tàmbalee ci biñ tàmbalee wax sëriñ si, fa la yoon murit tàmbalee amee erreur. Sëriñ si amul, sëriñ bi rek am. Lu jataay xumb xumb xumb, kenn fay Sëñ Tuubaa, ñi ci des ñëpp ay dong lañ war a doon. Bu fi ab siis amoon kenn ci war a toog. Léeg-léeg nga gis jataayu murit nag siis yi toog gaa yi rangale, loolu doon nañu ko ci seeni baay de, doon nañu ko ci seeni baay. Yoonu murit kenn rek ay jiitu, ñëpp topp ci, kenn rek ay wax, ñëpp jëf. Moom mii mooy Sëñ Tuubaa ci jataay bi. Doomam yi ak bokk ñu baax yi ak nun nooyam, nun ñëpp dongo Sëñ Tuubaa loolu, te ñoom a ko gën a nangu ñoom. Su ko defee nañ bàyyi mbir yi foofu rek. Maa ngi tuub nag, maa ngi tuub bu baax a baax, waaye jubluwuñ ci dara lu dul ak laabir ñu gën a xam sëñ bi, ndax waajuram wu tedd wi di sax Muntaxa daa am tawféex ci Sëñ Tuubaa, te di wax ne li ma yéene sama bopp laa leen yéene. Sëñ Muntaxa li mu am ci Sëñ Tuubaa ba sañoon murit yëpp am ko, guddeem ak bëccëm coonam yëpp mooy leeral nit ñi Sëñ Tuubaa bañ mën cee roy, ba mën cee am. Àgg na ci wax joo xam ne fales ma ne yam mooy xool leen ci man, xool leen ci man. Ku bëgg a doon jullit àqan xoolal Sëñ Muntaxa, ku bëgg a doon murit saali xoolal Sëñ Tuubaa, xoolal Sëñ Muntaxa. Wet gu ne wane na fa Sëñ Tuubaa, wet gu ne àgg na ci wax ne Baay Faal bu dëggal bu ne moom a gënal sama jëmm, waaye waxam ju ne day mat sëkk. Wet goo ko wëlbati doo ci mën a linkaar dara. Waxul Baay Faal bu ne ndax kon ku mel ne man dugg, waaye Baay Faal bu dëggal la wax bu ne. Waaw, Baay Faal bu dëggal nag mooy Cheikh Ibra. Waaw, Cheikh Ibra moom ku mu gënal sa bopp it Wàcc nga. Moo tax mu ne Baay Faal bu dëggal bu ne moo ma gënal sama bopp. Léegi nag kenn ku ne ay jéem a yëgal sag Baay Faal ba yëgg ci dëggal. Foofu la mbir yi ne. Sëñ Muntaxa doy na sëkk tegtal ci sëñ Tuubaa, doy na sëkk royuwaay. Sunu cat moom nun wolof mooy yéem lañ gën a mën ci jéem. Yéem dañuy yéem sëñ bi rek, waaye fi mu ne sëñ Muntaxa wax ba noppi kenn ku ne di jéem a jéem, te day wax ba àggal li muy wax rëy lool, mu ne mën naa nekk ndax dama cee jaar ba jàll. Nga xam da koy wàccewaat, wan na lu mën a nekk la, du gént du ay baatit, mën naa nekk ndax dama cee jaar ba jàll. Maa ngi koy foofu laay wàccee sama kàddu, sama bokk yi murit yi ma àndal, ndax man ñi ñooy sama maas, sama doom yi ñooy sama maas, ndax doxin yi ma bëgg ci sëñ Tuubaa ñoo am cawarte gi ak wér gi man cee dox, te tay man tayalaguma, moo tax ñoom laa mën a àndal. Waaye dama leen di soññiwaat ci ñu gën a doon benn, gën a bennoo, te jël sëñ Tuubaa teg ko suñu kanam. Sëñ Muntaxaa dafa wax ju am solo, waa Tuubaa ci kanam la doon waxal, waaye murit yëpp ci mën a jariñu. Booba am na lu xew, mu woo leen di waxtaan ak ñoom, mu ne sëñ Abibu, dama bëgg seen liggéey bii ngeen di liggéey sëñ Tuubaa ngeen génn ci ñaar bu ngeen bëggee am li ngeen di wut. Ñu ne tekk, mu ne fexe leen ba génn ci seeni jikko, génn ci seeni xalaat. Mbooloo mu am problème ñaar yi bokk moo ko indi problème. Kenn ku ne ne ci mbooloo mi ak sa jikko, baa kenn ku ne indi say xalaat. Buñ bëggee am sëñ Tuubaa nañ génn suñuy jikko ci liggéeyab sëñ Tuubaa bii, bu kenn indaale jikko. Buñ bëggee am sëñ Tuubaa nañ génn suñuy xalaat ci liggéeyab sëñ Tuubaa bi, bu kenn am xalaat. Nañ xool li sëñ Tuubaa bëgg rek ñu wéy ci, bu kenn xalaat. Te daa wax ne loolu mën naa nekk ndax dama cee jaar ba jàll. Mu ne dama ne woon sëñ Moustapha Bassirou, saa boo ma séenee may ñëw, ànduma ak xalaat, ànduma ak jikko. Mooy wax sa kilifa ne ko ñeme ma, ndax nu la neex def ma, ndax nit borom jikko boo ko bennee mu mer, borom xalaat boo waxee ba nopp mu naan man de xalaatoon naa nangam. Mu ne sëñ Moustapha, man awma xalaat, awma jikko, nu la neex defal, loo wax noonu la. Murit nii la war a mel. Kon maa ngi ciy soññ mbooleem ndaw ñi nekk Malika, waaye ndaw yëpp nañ génn xalaat yi, génn jikko yi, jublu bëggug sëñ Tuubaa ak ndigalam, ñun ñëpp ñu jaar ci mën a jariñu ci sëñ Tuubaa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum yéen waa Malika, noo ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di leen balu àq, di jéggulu nag waxtu wii sëñ bi.
Laajal ñu jox la, yow laajal rek ñu jox la.
Ya dama da sëñ bi, noo ngi lay nuyu, di la balu àq, di la balu àq, ndax teg nan la tey jii loo xam ne metti na ci yow lool, xam nan ko yit, ndax nan ko bëggee woon suñ ko ne amee woon nëga ni ma nga ca yoonu ñibbi, ndax keroog baa ko woo